Bii di màggal gi nga xam ni ci la njëkk a gisee kilifaam ga di Seexul Xadim, nga xam ni bisaa buñ amatee 15 fan ci weeru baraxlu ci lañ koy màggal fii ci Daaru Musti, muy bisu mbégte. Kon ñu ngi sàkkoo tamit ñu ñaanalal bu baax sëñ Basiiru Anta Ñaŋ, suñ boroom yokk yërmandeem, yokk njëgalam, bàyyi fi njabootam ca xalifa borom Daaru Musti bii fi nekk itam, ñu ñaanal ko lool, saa borom may ko fan wu gudd wu ànd ko wér. Waaye noonu lañ koy ñaanalee xalifa sëñ Cheikh Awa Balla mi nga xam ne mooy suñ bunt ci kër Serigne Touba, di alhaaji maam Thierno Mbacke ak mbooleem rakkam yépp, di ko ñaanal doomi maam Thierno yépp ak doomi rakkam yi, saa borom may leen fan wu gudd wu ànd ko wér ak ay xéewal yu saa ba lépp li ñu liggéeyal Seexul Xadim kenn du leen ci man ci barke Seexul Xadim. Waaye noonu lañ ko ñaanale de suñ mbokkum deret mii di suñ mbokkum bopp di Cheikh Ibrahima Khalil Mbacke. Ñu ngi ko ñaanal bu baax ci taxawaayam bi nga xam ne moom la taxawee ci kër sunu maam Malay Maram Gueye. Taxawaayam yàgg fi lool, mu ànd ko ay waajuram yi nga xam ne ñoo fi nekk, ay nijaayam ak i waajuram yu jigéen. Ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax, saa borom lu mu mën ren bu ëllëgee mu defal ko mu am mu mën lu ëpp loolu. Ñu ngi ko ñaanal bu baax a baax ci barke Seexul Xadim, ci barke borom Daaru Musti, ci barke maam Cheikh Awa Balla. Ginnaaw buñ daaneel suñu kàddu nag, ñu ngi soññewaat rek ci liggéey bi nga xam ne moom la ñu am fii ci kër gi, nga xam ne dañuy boole màggal borom daaru gi, boole ci jokkaale sunu mbokk muy sëti Malay Maram Gueye, képp ko xam ne ci la aju ca sëñ Ibrahima Mbacke mii ci la bokk moom it. Ñu am wërsëgu nag sunu borom xéewaleen ñu ko, ñu bokk moom kër gi fii, muy jiite liggéey bi moo nijaayam yi ñu àndal, ku ci mel ni Baye Modou Mahfous ak Baye Njaxat ak Baye Thierno Jaxate mi nga xaay muy xalifa maam Irba Njéeme. Ñu ñaan saa borom yàggal seen taxawaay bu baax ak bàjjen maam Faati Jaxate ak bàjjen Ami Jaxate. Ñu ngi leen di ñaanal bu baax a baax, saa borom may leen fan wu gudd wa ànd ak wér ci barke Seexul Xadim. Bu ko defee dañuy am ay kàddu yu cant rek ak kàddu yu soññee yoo xam ne ni ci kilifa yi la jóge, ñu jëmale ko ci askan wi ak mbokk yi ak mbokki taalibe yi, ñu gën a jaajuwaat, gën a dolliwaat ab laxasaay ci xam ni àdduna képp ku fi nekk doo wàcc benn yoon, ndax li ñu fi indi moo ñu fi bàyyi muy jaamu Yàlla ak liggéey. Kon nañ ci gën a soññante bu baax a baax, gën a bàyyantewaat xel, jokkaat suñu mbokk, jokk suñu taalibe. Loolu rek moo doon kàddu yi nga xam ne daa dama ko doon ubbile mbokk yi nga xaay ñoo war a waxtaan fii ci kër Maam Malay Maram Gueye ca Serigne Ibrahima Khalil Mbacke jiite jataay bi ak ànd koog nijaay mi baax yi. Kon bisimilah.
Di nuyoo bi lislaam, di leen nuyu nam gën a yelle ci ni ko Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala digle. Waaye kaddu yi nag ñu ngi ciy jéggul bu baax a baax, di leen xamal ne lu jiitu ñu yëkkati kaddu yi ndigal lañ ci am. Te Serigne Touba dafa waxoon ni bu leen def lu dul ndigal, ndax ndigal caabi la, bu ëppee du tijji, bu yéesee du tijji. Kon lu jiitu kaddu yi jóg rek, lépp luñ ci juumit ngeen xam ne suñu matadi la, te lu ci mat ngeen xam ne Yàlla suñu borom mi matal lépp moo ko matale. Nuyoo bi nag ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant Cheikh Ahmadou Bamba bu baax mi nga xam ni lépp moom la, di sant borom Daarul Muxti, ñi ngi delloowaat di sant askanu Njaxate wépp wala askanu Mbaakool wépp. Bu ma tuddee Njaxate yóbbaale naa Silla ak Siise ak ña ca des ñëpp. Di sant maam Thierno moom Serigne Cheikh Awa Balla, wàccewaat nuyoo bi ba ci leeram gi suñu ginnaaw mooy Serigne Ibrahima Mbacke, di jël nuyoo bi ak siyaar bi teg ko ci loxoom, mu tegal ñu ko ci loxob Serigne Touba, mu tegal ñu ko ci loxob yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu ñu jógee ci Serigne Ibrahim di nuyu soxna Bintu Mbacke ak mbokkam mi mu fi teewal yépp, di nuyu suñu sëriñ suñu wayjur soxna Mbooja Mbacke moom Serigne Mohamed Mbacke moom Serigne Bara moom Serigne Touba. Di nuyu ñi ci jataay bi ñëpp, wàccewaat nuyoo bi ba ci Baye Njaxat Jaxate mi nga xam ni moo fi Moussa Ndiémé tey, moo fi Ibrahima Ndiémé, moo fi teewal askanu Jaxate wépp. Kon bu ma ko nuyoo rek nuyu naa mbooleem ku sant Jaxate wala mbooleem koo xam ne ak kilifteemam mi ngi ci sa suuf. Di nuyu tamit soxna yi ci jataay bi yépp rek, bu ma tuddee kenn rek tudd naa ñëpp. Li tax ñu dajee fi nag bokk na ci mbokk la ñuy waxtaane. Jataay bi mën naa ne màggal gi li muy rëy rëy mbokk mooy sabab bi, ndax bis bi la ko waral ñaari jëmm yu baax yoo xam ni ñoo bokk benn wayjur moo sabab màggal gi. Seenu gisee kenn ki mooy mag ji, kenn ki mooy rakk ji. Mag ji jàngal rakk ji ba mu denc ak réer, muy bis boo xam ni Serigne Touba ak borom Daarul Muxti. Kon bis bi sababu nusul bi dëgg mooy bisu mbokk, na ko nit ñi bàyyi xel xame ko noonu. Ñu wàccewaat kàddu gi mu ñëwaat ba ci biir kër gi, mu nekk sànni benn xeer jëm ñaari picc.
Bisub tey ci kër Malay Maram Gueye gii day bis boo xam ni doxu mbokk la ba noppi di bisub màggal, ndax ku fi ñëw di nga fi dajeeg sa waajur woo xamul woon, wala sa rakk, wala sa baay, wala sa jarbaat sax. Sa sens bi mag ñi amoon biñ dëkkee Mbakol, seeni penc jigee, seeni buntu kër jàkkaarloo. Heure boo xëyee ubbi sa buntu kër jàkkaarloo sa mag wala sa yaay wala sa papa xam ko. Ñun nag ndaw ñi amuñu sens boobu. Boo xoolee kii mën naa dëkk Touba, kii dëkk Ndakaaru, kii dëkk fa ca des, ngeen di déggante ay at te bu ngeen dajee kenn du mën a xam morom ji. Ci suba ba léegi rek maa ngi koy seetlu ci kër gi, da nga gis ñoo xam ne dañuy bokk deret lool jigee, waaye dañuy rombante rek, amaana ak rusante mooy am ci diggante bi, wala gisuñu mag mu ne mu leen mën a teqantal ba leeral leen kenn ku ci ne lim bokk. Ba ci benn ci man mii gis naa fi ñoo xam ni xawma luñ bokk ak man. Loolu it muy mag ñi dañu amoon sens, dañoo dëkkoon dund dund bu rafet. Loolu nag muy loo xam ni ak mbokk Yàlla suñu borom mi nga xam ni mooy xool lu ko neex mu def ko fa ko neex. Yàlla suñu borom kenn ku ci nekk ci ñun ak sant woo mën a sant bi ngay juddu, damaa ne ko maanaam waxoo Yàlla ne ko diw laa bëgg mu nekk sama baay, waxoo ko ne ko diwee nekk sama yaay. Yàlla moo xool famille bi nga war a bokk, ci biir famille ba mu xool góor ga war a nekk sa baay, ci biir jigéen ñi mu xool soxna si war a nekk sa wayjur, xool bis ba ngay juddu, xool waxtu wa ak heure ba indi la ci jamono. Bi mu la fi indee nag ñaara tax mu indi la fi, muy liggéey ak jaamu Yàlla. Mbokk dafa mel ni jëmm, képp ku koy dundal suñu borom nga amel affaire. Te jamono bii nag bari na ñoo xam ni ànd ak ay jàmbur di wax ak ñoom ñu xamal leen lépp moo leen gën a ànd ak seeni mbokk. Te mag ñi dañuy wax ni koo bàyyi ànd ak ay mbokkam, bis bu mbir xewee rek dinañ la may ñu wax gisee, bis boo onkoo rek onkowaat ñu ne nañu woo ay mbokkam. Loolu moom ñëpp xam nañ ko. Kon liñ bëgg a wax mooy képp kuy jàpp na nga jàpp sa mbokk. Mbokk mi nga bokkal nag yow tànnoo noo bokkee ak moom, forcé woo sa bopp ni kii damay bokk ak kii, ndax bari na ñoo xam ni bu ñu doon tànn ki leen di jur fañ juddoo duñu fa juddoo tey. Dañuy xool askan ya gën a tedd. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñi mbokk nag ñaar la, mbokk mi nga bokkal islam ak mbokk mi nga bokkal deret. Kenn ku ci ne dafa am looy sàmm ci moom. Bi mag ñi di wax naan Sëñ Tuubaa nee na kër gi amu fi mbokk, dañu leen kat juum ngeen, ndax képp koo xam ne dañu may tudd di la tudd ñu bokk deret, koo gis am na wayjur, am na wayjur góor, am wayjur jigéen, ami rak, ami mag, kon am na ay mbokk. Waaye dafa wax ni kenn ku ci nekk ci yéen ñi sant Mbàkke wala samay taalibe, kenn ku ci nekk na nga xam ne la nga baaxle muy lislaam, loolu laa bokk ak yow. Kon mbokk yi li muy baax baax nag, bu mbokk amee ba noppi rafetal mbokk gi mooy am, ndax Yàlla dafa bind àdduna indi ay yónnente yu baree bari, 124 000 prophètes, 124,000 la suñ borom yónni ci ay yónnente. Benn yónnente bu nekk mu sant la mission boo xam ni bokkul ak lim sant sa morom. Bi ñëpp ñëwee di doxal ba mission yi mënul mat, mu jël Seydina Muhammad mi nga xam ne mooy xaatimu nabiina wa imaamil mursalin sallallahu alayhi wa sallam, yónni ko wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin. Kenn ku ci nekk yónnente yi ci saw xeet la ñu yónni woon. Da ngay dëkk Mali ñu yónni la ci waa Mali, nga dëkk Gambie ñu yónni la ci waa Gambie. Waaye nag yónnente bi mu ñëwee dañ koo yónni ci àdduna bépp. Bi ko Yàlla yónnee ba noppi nag mu defar àdduna ba suñu borom ne ko al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al islaama diina. Bi loolu lépp jàllee Yàlla indi ak mbokk, kenn ku ci ne mu boole la fa nga war a bokk. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñu boole ko Xoreesin. Kon yonente bi mën naa ëppale waa Xoreesin, mën na leen a gën, waaye mënu leen a génn, ndax ci Xoreesin la bokk. Bu dee Serigne Touba mi ñu yaakaar nga xam ne lépp lu ñu am ak lu ñu xam moom la, mën naa gën waa Mbàkke, ëppale leen, gën leen lépp lu baax, waaye mënu leen a génn, ndax tey am na lu ne waaye mënta wax ni santuma Mbàkke. Bu dee borom Daaru Muxti mi ñuy génn, mii ñuy tudd tey nga xam ne moom la ñu màggal, mën naa gën ñi bokkal ñëpp, waaye mënu leen a génn. Sa mbokk nag bu fekkee mënoo koo génn, jàpp ko rek moo la cay tax a jariñoo. Ci biir mbokk nag Yàlla mi nga xam ne moo ñuy définiral nan la nit mën a def, ndax kenn ku ci ne mënul xam ni maa la gën. Dafa wax ni yaa ayyuhan naasu, yéen nit ñi, inna xalaqnaakum min zakarin wa unsa wa ja'alnaakum shu'uban wa qabaa'ila li ta'aarafu inna akramakum indallahi atqaakum. Yàlla dafa wax ne yéen doomu aadama yi, man seen borom maa leen bind. Bi ma leen bindee ba noppi ma teg leen ne séparé leen, ñii ma def leen ay góor, ñii ma def leen ay jigéen. Bi ma leen defee ay góor ak jigéen ba noppi, ñii ma def leen ay waaso, mooy ñi nekk olof, ñii di làkk pël, ñii di làkk soose, ñii di làkk joolaa. Bi loolu amee ba noppi ma def leen ay peuple, ñii dëkk Sénégal, ñii dëkk Amérique, ñii dëkk Asie, ñii dëkk kenn ku ne dëkk dëkk ba nga dëkk. Loolu lépp bi mu amee li ma ci jublu nag mooy li ta'aarafu, ngir ngeen xamante. Kon xamante ak sa mbokk mënut a ñàkk, yaay def effort dox jëm ci moom, moom mu dox jëm ci yow, ngeen dajee rafetal. Bi mu waxee loolu ba noppi nag mbokk yi Manoon na ni ku ëpp alal yaa gën, ku gën a xees yaa gën, ku gën a ñuul yaa gën, wala mu ni ku gën a gàtt, wala mu ne nangam, joxe ay signe. Waaye benn signe kese la suñ borom joxe ni ku ko def yaa gën, yaa gën. Te signe boobu dafa delluwaat suñ borom, mooy inna akramakum indallahi atqaakum. Yàlla dafa ne yéen ñi bokk, li ngeen di gën a daal du alal, du judd bu rëy, comme li olof di wax, diw judd bu rëy la am, wala ci yax bu rëy la bokk, wala judd bu rafet. Dañuy wax ne judd bu rafet amut, ndax defe naa ne bu amoon kon kaña kenn du ko dóora ko yat, yaayam kaña la, baayam kaña la, maamam kaña la. Kon li ñuy wax judd bu rafet, jikko ju rafet moo ko jiitu. Bi loolu amee nag, Yàlla dafa wax ni ki gën a ragal Yàlla ci yéen mbokk yi, ci yéen nit ñi, mooy ki gën ci man. Ba tax ma wax ni falaa tuzakku anfusakum huwa a'lamu bi man ittaqaa. Te ragal Yàlla ñu bari xamuñu ko. Dafa wax ni bu leen setal seen bopp ni man maa gën a ragal Yàlla, ndax man suñ borom mi leen bind, kenn ku ci ne ma xam la nekk sab xol, maa leen gën a xam seen bopp. Kon da ngeen di jaam rek ba agsi ci man, kenn ku ci ne ma atte la, la nga jëf ma fay la ko. Ma wàcce waat kàddu gi ñëw ci nag ñi nga xam ne ñoo ko, ñoom laa ko sañ a wax, muy samay rakk ñi ma bokkal génération, wala ñu mag ma tuuti, wala ma maas ak ñoom, ñii ma mag leen. Xam leen ni Alxuraan dafa wax ni tilka ummatun xad xalat laha maa kasabat wa lakum maa kasabtum wala tusaluna amma kaanu yaamaloon. Waxaat ni wala tusiru waasiratun wisra uxra. Waxaat ni man amila salihan fa li nafsihi. Sëriñ Mbay Jaxate firi ko ci bayit bu gàtt, daat ni bul dox di sukkandikoo kenn ak jëfam ba jëfoo, bàyyil ku nekk ak sa jëf, jëf nag sa jëf dajale. Li sëñ Mbay Jaxate résumé ci ñetti ay yooyu, suñu borom dafa wax daal ni nit ki bu la sa bàyyi juree, mag jàng Alxuraan moom sa way jur, mokkal ko, jàng xam-xam, di liggéey, am lu ne ci àdduna, baax ba génn àdduna, yow nga ñëw toog di wax naan sama baay a baax, sa baaxuk baay du la jariñ dara. Sa baaxuk baay ëllëg yawmal xiyaam la sa baay doon jëf moom lañ koy fay. Kon ñun buñ fi toog di ndamoo maam yu baax, maam yu baax am na solo loolu, waaye fexe ba sa jëmu baax looloo ko ëpp solo. Te ñun ñi ñëpp kenn ku ci nañ bu doon 100 nit, liñ def ñun 100 nit ñooñu, suñu benn maam wala suñu ñaari maam ñoo amal barab bii. Kon damay ba ma ko sañee wax, dama naan ñun fa suñu maam bi tolloon ba tey dabaguñu leen. Ñaareel bi moo di dañuy xoolaat bu baax a baax kenn ku ci ne ci sa bopp nan nga bëgg nit sa mbokk jàppe la ko. Ndax Sëñ Tuubaa dafa wax ni waqul maa naasi jamihan dëhraka kama tuhibbu ay yakunu maxaka. Sëñ Tuubaa nee na kenn ku ci nekk ni nga bëgg nit ñi jàppee la ko, ni nga bëgg nit ñi jàppee la ko, fonke la ko, da nga koy jàppee nit ñi, fonke nit ñi noonu. Loo bëggul ku la ko wax wala ku la ko def, bul ko wax nit te bul ko def nit. Kon mbokk gi ku ci nekk sa bopp da ngay def sa bopp ni li koy doxal wala li koy tardeel yaa koy def. Bu teg jotee nga teg, buñ ko laajee boo ko mënee, boo ko mënutim nga góor-góorlu la nga ca mën nga def, ndax doole tollowul. Ñaareel ba mooy ndaje yi nga xam ne mi ngi am Tuubaa, wax nañ ni ma sooxee na lool, dafa xaw a sooxe, ndax ndaje moo xam ni ki ko aaye par ñaari weer lay am, da cee génne alalam def lam ci war a def lépp, te du gis ay mbokkam, ñenn ñi duñ ñëw duñ teg. Nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax. Ñaareel ba mooy it ñun ndaw ñi nga xam ni loolu liñ ñaan Yàlla mooy liggéey bi mujj ci suñu loxo. Kon war nañoo mën a jaxasoo ak mag ñi di xam fu liggéey bi toll. Kenn ku ci nekk ci ñun ñoo xam fan la liggéey bi toll, ndax nit dafa war a ñemee responsabilité. Bul ñëw rek toog ñu sas la benn poste nga liggéey dem ñibbi, loolu baax na, waaye fréquenté mag ñi di xam li ñuy dund, di jël ci ñoom ay waxtaan, di xam mag mu ne nga xam niveau am, tolluwaay boobu bu jaxasoo amul rek doo ko mën a xam. Te lee koy may mooy waxtaan ak mag ñi. Moo tax da ngay gis jamono boo xam ni biñ toll mën ngaa am 20 at, nit am 40 ans, du ngeen bokk niveau bu ngeen toll, ndax maga la yar, moom nag mag du ko yar, amaana mbedd mee ko yar wala feneen. Waaye mën nga jàng Alxuraan mokkal ko, bari xam-xam, fréquenté ñu bari, waaye bu la ay mag yarul yoo xam ne seen xam-xam màcc na, dégg olof di wax ak yow ci yenn yarin yi, pour nga mën a jaxasoo doomu aadama bay mën a wax seen biir dana nekk lu jafe-jafe-jafe. Ñun nag sens biñ ci am mooy suñu wayjur daf ñu joo dimbali woon, muy Sëriñ Moustapha Diakhaté Xelkom radiyallahu anhu. Dimbali nag ñu bari ñim yar, xam nañ ko, ñu ngi fii ci waxin, ci nooy waxee ak ay mag, nooy waxee ci biir mbooloo, teggi li ngay làmbool lu jiitu ñuy xam ci moom lañ jànge lu baree baree bari. Loolu di sant Yàlla gu ma sëkk. Xale yi nañ xam ne lii seen bàyyi yor ak seen maam yi ak si ñoom, nañ bañ a mujjee puso bi mu réer. Su ma ko waxee nag bàyyiwuma jigéen ñi, yéen suñu mbokk soxna yi bare na lu ñuy woote lu baree bari, dañ ci xaw a sooxe, ngeen baal ma, dafa mel dañ ci xaw a dellu ginnaaw. Waaye xale bu ne bu gëmee ni kër ma lay maram gay gii bu doxee ak bu taxawee maa ko taxawal, maa ko doxal, dina am solo. Gàtt yitte nag bokk na ci boo xëyee am yére boo sol, am kër goo dëkk, oto boo dawal, loolu yitte ju gàtt la. Dañoo wax ni ki am yitte day fexe ba jariñ am ab fameem, jariñ am réewam, jariñ àdduna bépp bu ko mënee ci saahir ak baatin. Ndax Sëñ Tuubaa kat bi mu fi jógee di dem ci géej gi, bu fekkoon lu jariñ ay mbokkam kese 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 la wala lu ko jariñ moom, du génn Tuubaa gii.
Lim daj du ko daj, ndax bi muy génn di dem, mboolem lu nitu Yàlla mën a làmboo ci lu baax ak lépp àgg na ci garaat yooyu. Kon jariñ àdduna moo taxoon muy dem, moo tax tey jàmm jii ñu am ñu am ko. Beneen bi ci toppin mooy kër gii ñu toog, bu ñu sañoon bu ñëwee kenn ku ci nekk di nga am néeg boo fanaan, nga xam ne doo génn di fanaani kër kenn. Ñi koy def sax neexu leen. Kon nañ ci bàyyi xel, yokkaat tegi ba kër gi ñu mën koo tabax ba mu nekk ca kaw, fi sëñ Ibrahima da nekk ak fi suñu waajur di nekk ak fi gan ñi nekk du nekk benn. Ñaareel ba mooy social bi nga xam ne muy ndimbal di lu ama am solo, loo xam ne lu manque ci jamono ji la. Social mooy dimbali la ci seen biir, ndax suñ borom moo ko sàkku wax ko ci alxuraan, daal ni ku jox sa mbokk dara joxoo ko ko, man suñu borom mi leen bind man nga ko lebal. Dañoo wax sax daal ni dimbali ko day loo xam ni boo ko defee yow ci sa bopp di nga am ak fay. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dina la fay, Yàlla suñu borom it dana la fay, te malaayikatu dañuy bëgg ci yow. Waaye joxe li muy baax baax, boo joxee sa mbokk dimbali ko ba pare, bul ca toppaat di wax naan diw bu dul woon ak maanaam mu torox, ba mu amee jafe-jafe maa ko dimbali. Mën nga ko dimbali ba pare kenn du ko xam. Kon social bi nga xam ne créé nañ ko ci groupe bi, kenn ku ci ne fa nga nekk xamal ne bis mën naa ñëw sa loxo du mën a yëngutu, sa gémmiñ du mën a wax, doo mën a def dara, te di nga soxla ku la fekk foofu dimbal la. Nit ki lu mu bari bari le mën naa xëy ñàkk lim amoon lépp. Xaaroona mi nga xam ni mbokkum yonente Yàlla Muusaa loon jamonante woon, waxoon nañu amoon na alal ba alalam toll ci caabi magasin yi nga xam ne buy xëy ci ay gileem lañ koy def. Kon kooku alalam bari woon na, milliardaire la woon. Waaye keroog ba ko suuf di wan na, yóbbaalewul benn dërëmam, daf koo perte. Bu fekkoon alal ju bari mooy tax suuf du ko wan, kon defe naa ne keroog Xaaroona du dugg ci biir suuf. Ak Firawna mi nga xam ni dafa notoon peuple am, muy waa bani Israël gi nga xam ne fi la yonent Yàlla Musaa bokk. Firawna not leen, di leen toggloo, di leen raxasloo, di leen baleloo. Keroog bi ko Musaa di rabal ci baxru xalsoom te bisu altine ba, defe naa ne Yàlla dani fan falaqal baxru fa kaana minal murdaxeen, ubbi na géej gi, xar géej gi, Musaa jàll ca Firawna moo ñoom àndaloon. Mbokk mu nekk na fexe ba mën a génne, donte weeru ne 100 la wala 1000 francs wala fu sa doole toll, nga jël ko teg ko social bii. Bala maa jàll foofu, damay sàkku képp kuy dégg sama kàddu, fi nga toog nga làmb sa poos, bu dee dërëm bul xeeb, bu dee ñaar dërëm bul xeeb, nga ñëw teg ko fi sama kanam. Bu ñu noppee dinañ wax fi ñu koy dugal. Suñu yaay yi tamit ngeen gën a góorgóorlu bu baax a baax. Képp ku dégg kàddu gi foo nekk na nga làmb sa poos fii nga toog, ñu tàmbali ko léegi, jaayante ko suñu diggante ak Serigne Touba, suñu diggante ak Yàlla suñu borom, suñu diggante ak suñu maam. Ndax damay wax ni bu Mbàkkee jàllee amul kenn ku ñu gën aw askan, askan woo xam ne Serigne Touba tànn na leen. Serigne Saliou Mbacke génn ci, loolu doy na ab sag. Serigne Souhaïbou Mbacke génn ci, Serigne Abdou Lahad Mbacke génn ci, Serigne Mountakha Bassirou génn ci, ak mbooleem kilifa yi nekk Touba. Doo dugg kër goo xam ni fekkoo fa ku askanoo ci waa Mbakol. Muy loo xam ne ñun ñii ñoo ko war a sàmm, sàmmin woo xam ni ëllëg bu fi mag ñu jógee, ñun xale yi ñu yor ko ba suñuy doom ak suñuy sët bu ñëwee xam ni lañ leen bàyyee woon, lañu suñ maam yi bàyyee woon, agsi nañ ci. Mbokk yi, bu leen tangamlu, kenn ku ci nekk na làmb ci poosam. Ñi ci biir baas bi, ci sëñ Ibrahima Mbacke laa koy tàmbalee ak mboolem ñëpp. Waaw, nee nañ sëñ Ibrahima joxe na. Kon damay ñaan ngir Yàlla, képp koo xam ne li ci sa poos làmb nga ci joxe, Yàlla na boo soxla ku la dimbali ku dul suñ borom. Dañuy wax ni dimbali nag ku dul Yàlla suñ borom, suñ Tuubaa ñaan aajo woo ko ndimbal. Di nga nekk guddi yoo xam ne xat na lool, te bari na ñu nekk ci famille bi ak ñu nekk ci kër gi. Tey jii may wax ak yow aajo woon na ndimbal lool. Yàlla nag suturaal na leen lool ba koo ci gis da nga yaakaar ni léppam mat na. Li ñuy wax xam nañ ko bu baax, ndax ay nit wax nañu ñun léegi du benn du ñaar ñu bokkul. Ñi fi soxla ndimbal bari na lool. Am na ci ñoo xam ne fii may wax ak yéen, paas bu leen yóbbu ba fan dëkk xaw na leen jafe, sa ay gor lañ ba mënuñoo laaj. Kenn ku ci ne xam na ni gor li gën a métti jamono ji mooy dunde sa ngor, sàmm sa ngor lu méttee méttee métti la. Di nga nekk nit koo xam ne boo ko laajee mu jox la 50 000, nga am jafe-jafe 100 doo ko mën a laaj. Gor nag boo ko bëggee dimbali, bul xaar ba mu ne laaj. Te koo dimbali ba noppi, bul taxaw di wax ne maa la dimbali, loolu day yàq bépp yool boo ci amoon. Masalu lazina yunfiquna amwaalahum bil layli wan nahaari sirran wa alaaniyatan. Suñ borom nee na misaalam gaa yi nga xam ni dañuy jël seen alal di ko dépensé ci yoonu Yàlla, ci guddi yi, ci bëccëg yi, ci lu nëbbu ak lu feeñ. Ñooñu kat dañoo mel ni yow mi nga xam ne taw na wala mu xaw a wicc wiccal, nga jël sa machine def sa dugub, benn pepp bu ne dana la génneel lu mat 70 dugub. Kon misaal moomu suñ borom joxee rek sa muy alxuraan di lu wér, war na tax kenn ku ci ne làmb sa poos ñëw fii. Bu loolu jàllee it, ñu insisté ci mbokk gi, kenn mënta gën sa morom, nañu xamante kenn ku ci ne yor sa numéro morom di tàbbi ci groupe bi.
Ku xamul sa mbokk nga jéem ko laaj nu ngeen bokkee. Sa bàyyi xeebante bi te xam ne ñi bokk kenn mënta gën sa morom ci lu dul nga ragal Yàlla. Alal taxul kenn gën, xam-xam taxul kenn gën, juddu bu rafet tamit moom amul, ndax kenn ku ci ne ñëpp a bokk lu juddoo, jikko la ñuy toppee borom. Di ñaanal sëñ Ibrahima Mbacke mi nga xam ne nag dafay def jikko ju ma neex, mooy dafa jiital mbokk gi ci doon gi mu doon sunub sëriñ, nga xam ne mooy sunub cër ci borom Daarul Muxti. Sëñ Ibrahima Mbacke mooy sunub cër ci sëñ Touba, waaye bi mu ñëwee dafa jiital mbokk gi ci sëriñ gi, te loolu day loolu ama am solo. Te askanu Jaxate wi li ñu leen di faral tooñe mooy da ngay dégg ñu ñuy tooñ sax di wax ni dañoo am fulla it wala dañoo gëmu dara. Gëm nañ dara, dañoo nekk nit ñu am fulla, yàgg ci lu baax, xam lu baax. Moo tax Sëriñ Tuubaa ba mu jaxasoo ak ñoom ña ca mat a seexal ñëpp da leen a seexal, xam ne ñii defar nañ ba noppi, da nga leen defar ñuy defaraate. Sëñ Ibrahima bi mu ñëwee nag dugg ci suñu biir, dafa jiital mbokk gi ci man ci keneen. Kenn ku ci nekk séq naa yow loo xam ne sa morom xamu ko. Ñun ñii fi toog ku ci ne jàpp nga ne yow la sëñ Ibrahima di waxal loo xam ne du ko wax ak kenn. Ku ko jàpp ndax nga sa njort ndax na la. Ku ci nekk la muy séq ak yow di ko wax ak yow, mi ngi koy wax ak sa morom te yëgoo ko. Te moom nag màggal gi sonn na ci lool. Démb gis nga xar yi mu indi fii ak ganaar yi, ànd ak taalibeem yi ko Yàlla suñu borom booleel, ànd ak ay waajuram, ànd ak ay mbokkam ak i xaritam ñëpp, déplacé leen Dakar ba Daarul Muxti di fi màggal. Waruñoo nangu bu def ñun bu ñu defee benn ñun ñëpp day bàyyi ban def benn mu def téeméer. Li olof di wax ne bu ngeen ma tooñee damay bàyyi ba ngeen mat fukk ma booyoon duma. Sëñ Ibrahima duma nañu ban tëdd sa loxoom laaluñu. Wax ak dox baax na trop, mais jëf dafa ëpp doole lool. Suñu borom nag du fay ay waxi kese di bàyyi jëf. Jëf la ñuy toppee nit. Te sëñ Ibrahima ab sëriñ nag du ci ay at. La waaja waxoon borom Daaru Muxti ne ko damaa bëgg nga seexal ma ndax yàgg naa fi. Borom daaw ne ko luy ak seex? Mu ne ko mooy nga defal ma ba nit ñi dama topp. Mu ne ko seex kat du dara lu seex lu bon, loolu mooy ak ceex. Kon sëñ Ibrahima mën naa ni bu dee ci ay at seexlu na lu bon, bu dee ci ay jëf seexlu na ko, bu dee ci ab juddu seexlu na ko, ndax tedd na ñetti yoon. Bu dee ci askanu Mbàkke bi mu bokk tedd na fa, bu dee ci askanu Njaxate bi mu bokk tedd na fa, bu dee ci ay jëf ju rafet tamit tedd na foofu. Ndax bari nañu ko mag, bu ko neexoon mu dem kër way juróomu góor wee toog fa ay taalibeem di ko fekk muy solo ko simmeeku, waaye defu ko. Dafa ñëw ànd ak ñun toog ci suñu biir di ñu jàngal ak taalibe, te loolu la ko way juróom Alxaaji Maam Cerno Mbàkke, yàlla na fi yàgg te wér, loolu la ko yare. Yare boobu ñu ko yare nag moom lay tari tey, ndax kenn ku ci ne la nga jàng ngay tari, te wax nañu ku ci ne la nga diwoo rek moom ngay xeeñ. Ndax bokk na ci famille yoo xam ni bu defoon neneen nu dul nii dañ ko fi bàyyi. Ndax jaxate jaxate yi ma gis xam naa ci ñoom fulla du ak rëy sax, waaye fulla ak xam sa bopp la. Bu ñëwoon ci ñoom di doxee neneen, mën naa waat ci Yàlla ne du fi gis kenn ku koy toogal fii. Kon nañ gën a takku topp ci ginnaawam, jàppale ko. Sëriñ si bari nañ lool, waaye nag am sëriñ bu mat sëriñ dafa jafe, sa Yàlla suñu borom sédd nañu ko. Kon sëñ Ibrahima nañ ko jàppale, taxawu ko ci kenn ku ci li nga man, ndax nit mënta waxee boppam. Sëñ Tuubaa bi mu ñëwee ci àdduna bëgg a jariñ askan wi, bu toogoon amul ku koy wane, kenn du jariñu ci moom. Kon Cheikh Ibrahima Fall moo ko wane ak ay maga ak ay rakam ak ñu ko toppoon, ba kenn ku ci nekk ñun mën a jariñu. Kon mel na ni timis gi mi ngi dugg si, te Baye Njaxat ak ñi ci ginnaaw war nañoo sànni kàddu. Bu fekkee wax ji dara dëng na ci, ngeen baal ma àq. Bu fekkee jub na ci, ñu sante ko Yàlla. Ma insisté ci ñu gën a fonkantewaat suñu biir, muy góor muy jigéen. Kenn ku ci nekk àq dafay nekk lu sew loo xam ne mën naa lakk nit. Na ku ne jox loxo ki mu dendeel, baal ko àq, ndax amaana nit joggi nga ko wala nga gaañ ko wala nga ameel ko àq joo xam ne xamoo ko. Àq buñ koy xeeb na kenn ku ci ne xool moroomam jox ko loxo ne ko baal ma àq sama diggante ak yow ba déwén ak jàmm. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf Sëriñ Madoune Jaxate ci kàddu yu am solo yu rafet yi nga xam ni wax dëgg Yàlla lii moom mënoo ko woon a ñàkk a bañ a wax. Kon ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax, li la ñaanal yow it saa borom guddal saw fan ba barke bi maam yi amoon nga am ko.
Xam naa ne du gudd ndax sëriñ Madoune mii ma jiitu lu ci bari wax na ko, waaye nag dafa fekk ne dañoo jox ndigal rek. Baye Njaxat wax ni nañ ko santal mbooloo mi te gërëmal ko mbooloo mi. Ginnaaw bi ñu jiitalee ci cant gi sëriñ Maam Thierno Mbacke muy sunu sëriñ, di ko ñaanal yàgg ak téwér, waaye tamit di wax ne nañ ko santal sëriñ Ibrahima Mbacke mii ci jëfam ju réy jii muy jëf ànd kook bokk yi at mu nekk. Sëriñ bi Baye Njaxat nee na mi ngi lay sant di la gërëm ci turu askan wi yëpp, di la ñaanal fan wu gudd, di la ñaanal wér, di la ñaanal Yàlla bàyyi la fi ba nga àggale sa yéene ni nga ko bëggee te nga ànd kook taalibe yëpp. Li ci des Baye Njaxat nee na yéen ñi nga xam ne yéen a sëtu ci Mëlay Jaxate ñëpp ak fu ngeen ci sëtoo, Moo xam ci ndey la wala ci baay la ak nu ngeen ca sante. Baay Njaxat nee na mi ngi leen di sant, mi ngi leen di gërëm, xolam sedd na guy yi ci jëf ji ngeen jëf. Lu jëm ci nag wàllu bokk gi ak jàppante gi, li ci sëñ Madoune wax doy na sëkk, kenn du ci dolli dara. Waaye daal Baay Njaxat nee na xolam sedd na. Ren jii nii teg yi doxe ak nii pësteefi doxe, xëy na at yi jàll day nee na daana ko doxe, waaye ren jii la raw, ren jii la gën a dox. Te jàpp nañu tamit at yi ñu jëmit buñ ko fekkee taxawaay bi dana gën a rafet, dana gën a rëy. Kon dafa mel ni lii nga xam ne dañ koo sos te muy kër gi nga xam ne Sëriñ Mouhamadou Awa Balla moo ko joxoon suñu maam ya. Samp waaju baax du daanu mukk la sëriñ bu mag ba waxoon, samab samp ku ko jéem a daaneel yaa ko dëgëral. Sëñ Sidi Muxtaar la daan loolu la daan wax. Waaye ku fi daan ñëw 10 at ci ginnaaw di fi ñëw daaw ak daaw jéeg ren, ñi nga xam ne ñoom la seeni xel njëkk a dem ci lii bañ taxawal ko, ñoo ngi leen di ñaanal yal na leen Yàlla fayal. Ndax mbir la moo xam ni mënutoon a ñàkk. Dëgg la sax sëñ Madoune wax na ko, am na ñu fi gisante xamante wuñ, am na ñu fi gisante xëy na duñ mën a nuyoole seen bopp. Waaye nag dëgg la loolu am na ci, waaye lii fi amit ci 10 at ci ginnaaw amutan. Te kenn ku nekk ci Touba, comme ni nga ko waxee sëñ Madoune, dëkk yi ni mel na noo xam ne kenn ku nekk mënul lu xew ci sa morom nga dem fa, wuuteeg nañ dëkke woon ci xel ko maa ca mewndu. Kon lii tamit dañuy ñaan Yàlla mu yokkal na ko bu baax a baax, waaye ak cant am na ci, ak ngërëm am na ci, am na ñu ci xamante ñu xamante wutoon, am na ñu ci séq ñu séqutoon, te ñëpp jenn deret ji rek lañu am muy askanu Njaxate. Di ci profité di nuyoo sëñ Abdoulaye Jaxate mii ñëw léegi ak sëriñ Seexuna Jaxate, tey doxal liggéey bu rëy ñu koy def ci Silatu Rahim, ci ñun ñi ñu bokk ak ñoom liggéey ba nekk ca. Kon askan wi wépp wenn wi rek. Baay Njaxate waxoon na ni soxna Maam Boussa Jaxate yaak mboolem jigéen ñi nga àndal ñi ngi leen di beral cant, ñi ngi leen di beral ngërëm, ndax gis na taxawaay bi, noppaluwoo guddi, noppaluwoo bëccëg, lu ne yaa ngi koy daj, ñun ñii xam nañ ci dara, fu nekk yaa ngi fay dugg, fu nekk yaa ngi fay dem, te li la ko tax a def du dara lu dul sa kër maam gi rek moo tax nga ci daj lii. Waaye nag na nga xam ni ak bokk moom la ci suñu borom waxan, ku ko jokk ma jokk la, ku ko dagg ma dagg la. Te bala ngaa xam loola suñu borom guddal saw fan, wéral ci say cër ba nga jóge fi ëllëg nga xam ne liggéey nga. Te ñëpp it Baay Njaxat nee na nangul nañu la, mag nangul na la, ndaw nangul na la, jigéen nangul na la. Loolu nag wax dëgg Yàlla sab liggéeya, ndax jiite ay nit metti na lool, wax ak ñëpp it metti na lool, te lu ci nekk ñun ñi xam nañ ci dara, yaa ngi koy def noo xam ne kawe na njort. Dinaa ci profité ku mel ni sëñ Blaat Jaxate mii, ñi ngi koy sant, ñi ngi koy gërëm. Ku mel ni As Jaxate nekku fi, ma nga bitim réew, waaye ñi ngi koy sant, ñi ngi koy gërëm. Wax dëgg Yàlla ay jàmbaar lañ, man damay jokkoo ak ñoom ci suuf di wax ak ñoom. Xam naa ne bari na luy dox lool, te As mi fi nekkut mi ngi ci doxal lu bari, sëñ Abdoulaat Jaxate mi mi ngi ci doxal lu bari, sëñ Cheikh Jaxate mi mi ngi ci doxal lu bari. Ba lii nga xam ni sax man mi xëy na ay jamono maa ko jiitew muy président bi ñu faloon ma ko, yaakaar nañ ko annoncé mbooloo mi, ndax xëy na fu ñu koy defee waat duñ ko fekkee. Sëñ Cheikh Jaxate Mbaye Mor Diop bi mii moo koy wëlbati ko jiite ko, ndax mën naa ne sax mosu koo ñàkk a jiite, ndax waxtu nekk mi ngi ciy dox, mi ngi ciy wax ci wàllu mbokk yi. Kon Serigne Cheikh jërëjëf, ñu ngi lay sant di la gërëm. Ñuy tamit ñuy wëlbatikuwaat di jëmale ak cant ci ñi nga xam ne mooy sunuy baay. Baay Njaxat Jaxate ngi fi toog, Baay Cerno ngi nii toog, Baay Cerno moom ba maam Ibra ngi nii toog, Baay Serigne Jaxate ngi nii toog. Bu ma waxee ñooñu yóbbaale nañ ñëpp. Sëñ Moussa Jaxate mi suñu mag mi ngi nii toog, ñëpp a ngi fi. Ñi ngi ak soxna Badiane maam Faati mi ngi fi toog, bàjjen yëpp, bàjjen Faat Jaxate ñoom dana yóbbaale ñëpp moom it. Di profité tamit di nuyu soxna Bintu Mbàkke moom sëñ maam Cerno, moom it tamit wax dëgg Yàlla ñi ngi koy sant, ñi ngi koy gërëm. Bañ ko dalee def ba nëgë ni da koy ànd ak ñun. Kon yéen mag ñii nu jiitu, ku ma ci tudd rek dana yóbbaale ña des, ñi ñoo ngi leen di sant, ñoo ngi leen di gërëm, ndax bu ngeen nekkute suñ kanam it duñ ñimee demee nii ñuy demee. Baay Njaxat noppalu woo guddi, at woo guddi, at mu ne da nga naan dinaa jéem a noppalu nanga, waaye bu ñëwee ba sa xol di jóg di ko def doo ko man. Gis nañ li ngay daj ci bagage yi, gis nañ li ngay daj ci bool yi, gis nañ li ngay daj ci organisation bi, te loolu ñun ñëpp ñun la war. Kon ñu ngi lay ci sant Baay Njaxat ci turu mbooloo mi yëpp, di la ci gërëm, di la ñaanal gudd fan, wér ak njaboot gu barkeel ci barke Serigne Touba Xaadimu Rasuul. Te ñaan yëpp ci suñu xol lañ ko tuddee, gis nañ ko. Baye Serigne, gis nañ li ngay daj yow ci wàllu social bi, yaa ngi ciy wax guddi, yaa ngi ciy wax bëccëg, li ngay ciy amit bu ko xeex. Yaakaar naa ni lii ñu dajale fii tey jii, man de wax dëgg Yàlla man kontaan naa ci, te Baye Njaxat kontaan naa ci, ndax ay at ci ginnaaw daawul am, te buñ ko jàppee te koo bàyyi dinañ ko am. La ca des mooy kër gii ñu toog waxtu nekk ñu di ko wàcc, bëgg nañ fee def ay bâtiment ba defaloon plan bi ba pare. Xëy na màggal gi nii muy demee ak xëy na diisaayu màggal gi ak yi ñuy dajale mu yem ci màggal gi moo tax. Waaye sëñ Ibrahima mii wax na ci ba tàyyi, génn na alam def ci, dox na ci.
Waaye nag jàpp naa ni tamit buñ fi jógee dañ gën a waxtaan ay waxtaan ba luñ ci am luñ mën a dajale rek daañu ko ci def. Di ci woo góor, di ci woo jigéen, di dellu di santaan ndaw ñi, ndax bari na fi ndaw yi ma fi gis ren yoo xam ne daawuñ ñëw te ñëw nañ ren. Te yaakaar naa ku ñëwat ñi ren bu déwénee di nga jéem a ñëw. Lii seen kër maam dong la, yéen a moom lépp, lépp ci suñuy loxo rek lay mujj. Yéen ñii nu gën a ndawet ci seen loxo rek lay mujj. Fii ñëpp ñoo fi yem, ñun ñëpp mën lay jaxate moomee rek moo ñu fi dajale. Ñun ñëpp ak bokk ñu fi dajale. Ku ci gis sa morom wàcce sa bopp def ko ne sa bopp. Loolu rek moo doonoon message su Baye Njaxat. Ñi ngi leen di sant, ñi ngi leen di gërëm, di dellu di gërëm Baye Mahfous Jaxate moom it yéen ñëpp xam ngeen ko, muy jógee Ndakaaru at mu nekk di ko ànd ak ñun. Bu dara xewee Touba, ñun ñi jógee Touba, Baye Mahfous moo ñu fay njëkk ak njabootam. Moom it taxawaayam Ndakaaru rafet na, ñi ngi koy sant, ñi ngi koy gërëm, yaa ngi ko àndal ñëpp ba ca Baye Cheikh Jaxate mi fi nekkul. Xam naa li ma Baye Njaxat wax moom ëpp na lii. Waaw, sëñ Cheikh moom day dolli rek, nee na di sant Baye Mahfous ak soxna Faat Samb mi nga xam ne soxnaa ma te jiite gone yi. Li ñuy def ci ay xeeti xewal yu baree baree bari bokkut ak seen i teg, seen propre moyen lañ koy defee. Loolu tamit yàgg nañ koo def, ñoom it ñu ngi leen di sant lépp, leen gërëm. Ku ci nekk daal li ngay def yàlla rek a tax ak yonent bi Sëriñ Tuubaa ak borom daaru, yàlla na la ca fay. Boo bëggee wax lépp sax doo fi xaj. Cant daal mënta weesoo cant. Kon bis ni ki tey jii nag lépp lu waay tegoon ngir màggal gi ci màggal gi lay am. Fii la ñuy doore war ak incha allahu rabbi jëmale déwén. Waaw, te yaakaar naa ni liñ def ren rek bu déwénee dañ ko weesu. Kon daal maa ngi tënk foofu kàddu yi ndax xaw naa guddi, di sant ñëpp di gërëm ñëpp. Lu ci dëng daal ci man la, waaye Baye Njaxan moom waxoon na lépp ñu waxal ko ko. Jërë ngeen jëf.
Sëñ Abdou Latif moom sëñ Sidi Maxtaar.
Waaw, sëñ bi mi ngi leen di wax ne mi ngi leen nuyu rek sëriñ
Teew yëpp ñu ngi nuyu ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Jële ci nuyoo bi suñu kilifa yi, sëriñ Njaxat Jaxate ak sëriñ Cerno Jaxate, ni yi teg sëñ Ibrahima Mbacke mi nga xam ne mooy suñu jarbaat, taxaw fi taxawaayu sëñ Maam Cerno tey fii nii. Ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di nuyu suñu mbokki soxna itam, di jiital suñu mag Maam Fat Jaxate ak soxna Fat Jaxate, ñoom ñëpp bàyyiwuñu kenn, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Ah, kàddu yi moom daanaka matu ko, ndax liñ fi wax nii mun maa wax leneen lu ko ëpp. Liñ fi wax rek ci laay toppaat di wax, ndax weesuwul ngërëm ak soññewaat rek. Taxawaay bi rafet na, mat na, mel na ni ren ji moom firnde la ci at yi weesu yëpp, ndax ci pasteefu bi ak takk gi ñëpp boo xoolee daanaka li fi teew dañuy wax ne li fi teew ren at yi yëpp teew fi woon. Te loolu nag day wane ne nit ñaa ci gën a ak bëgg ak di gën a xemem li ci li ñuy def. Loolu nag duñu man lu dul di leen ci sant rek, di leen ci gërëm, ngeen gën a góorgóorlu lu baax te xam ne kuy liggéey te yàlla rek tax la ngay liggéey, doo cee sonn, doo cee dàcc, da ngay xam ne lii moom yàlla rek tax nga di ko def. Tey muy liggéey boo xam ne kenn defalu ko kenn, ku ci def itam sa bopp rek nga ko defal. Waaw, ñu loolu rek moom mooy wax ji moom daanaka jërul di guddal, ndax yéen a ngi ci yoon wi. Kon nag ñu ngi leen di sant yéen ñëpp, di leen gërëm daal, ngeen gën a góorgóorlu rek. Kenn ku nekk na nga soññ sa morom, ngeen gën a góorgóorlu baax a baax. Xam naa nag man dinaa beral soxna yi ab cant, ndax seen taxawaay moo rafet na lool, mu ñi nekk Touba ak ñi nekk Dakar ñëpp. Maa ngi xool ci seen natt yi, day mel ni soxna yi moom am nañ ci Pastef lool lool lool, wax dëgg yàlla. Kon nag loolu moom dina leen ci gën a sant, ngeen gën a góorgóorlu bu baax. Yéen góor ñi tam ngeen gën a góorgóorlu te xam ne li liggéey moom kanam la jëm. Ni ko sëñ Cheikh waxee léegi rek, ku fi ñëwoon ci 10 at ci ginnaaw ak ñun ñi nga xam ne fekkoon nañ jëm di ko ànd suñu waajur ñu di fi ñëw, xam ne ne mbir mi tànk kanam la am, mais amul tànk ginnaaw, mi ngi dox bu baax. Nañ ci gën a góorgóorlu rek te ñu fexe ba bu déwénee nag bu ñu fi ñëwee nu am luñ fi taxawal. Loolu itam dañ koy waxtaanee rek, fexe ba am loo xamante ne ko fi jëmal. Jamono neexul, kenn ku ne xam ne jamono neexul, waaye nañ ci gën a góorgóorlu te di ko bàyyi xel, bañ a xeeb dara. Lu ñu dajale rek jël teg ko fenn, bu ñu demee ba nga xam ne mat na dara ñu ñëw defar kër gi. Loolu moom man rafet naa ci ñor sax ne xamaa dina am, ndax ku fi ñëwoon démb ñëw gis li fi nekk tey jii nii, da nga xam ne kër gi moom kanam la jëm, te incha allah danañ dem ba lu fa war a am dana fi am. Loolu nag moom moo tax rek ñoo xamaa ñu ne moom ngeen xam ne kanam la jëm daal, moom tànk kanam amu, xaw ma tànk kanam amu ko, tànk kanam la am. Ngeen gën ci góorgóorlu bu baax. Loo xam ne nag ku ci def mu dem, ku ci def mu dem, da ngay fexe ba bokk ci ña koy demal. Waaw, loolu ñu ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, ngeen baal ñu yàq bu baax a baax.
Shaytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Wa sallallahu wa sallama ala rasulillah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.
Mbokk yi, noo ngi leen di nuyu ci turu Silatu Rahim askanu Njaxate, ci jiitul sëriñ Seexuna Jaxate ak sëriñ Qaadi Jaxate ak soxna Muslimatu Jaxate ak sëriñ Mustahin nga xam ñoo jiite liggéey bi. Ànd ci ak Baye sëriñ ci jataay bi ak nun nii di wax ak yéen di Abdul Ahad Jaxate di secrétaire général. Waaye fekk fi sunu kilifa Baye Njaxat Jaxate wala maam Njaxat Jaxate mi nga xam ne membre la ci liggéey bi ak mbooleem ak njabootam ñëpp. Damay bañ a lim di fàtte kenn, waaye jiital ci nuyoo yëpp ak ziyaar yëpp ak Cheikh Ibrahim Mbacke nga xam ne kenn la ci mbokk gi. Waaye itam amaat fi jeneen taxawaay, beneen taxawaay mooy kër Serigne Touba, muy kër Cheikh Ibrahima Faati nga xam ne lépp la ci Serigne Touba. Sëñ Ibrahima, kon noo ngi lay ziyaar bu baax, jël ziyaar yëpp di la ko jottalil bokk yëpp, di sàkk ci yow ñaan itam ginnaaw bi ñu la ñaanale suñu borom yàggal la fi te wéral la, barka Cheikhul Khadim. Maam Njaxat, kon ci ndigalul kilifa gi Serigne Cheikhouna nga xam ne nun noo ànd ak moom ci turu Silatu Rahim, donte jataay bi xat na te itam xëy na toogaay yi yàgg na, waaye ñu ñëw fi ngir ñëw mbokk, waaye ñëw fi ñëw xarit, waaye ñëw fi ñëw mbokk lislaam. Di la ziyaara bu baax, di ziyaara mboolem sëti Maam Malay Maram Gueye yëpp, di ko jaara ci yow, di naan sun borom subhanahu wa taala liggéey bii nga xam ne ci ngeen nekk, te muy liggéey boo xam ne liggéey bu lislaam taamu la, yàlla na sun borom saxal leen ci te mottali leen ko ba fa ngeen ko bëgg a àggale mu àgg fa ak jàmm. Ndax lépp ginnaaw yàlla ak bokk rek moo ko tax a jóg. Ndax kenn ku nekk amaana bu lii amutoon boo màggal see it mën naa am faneen foo mën a dal fu bokkut ak fii, wala da ngay dikk si yaar rek daal di dellu. Waaye bokk yu ànd yàlla da ciy bég lool, ku baax ku ne da ciy bég, waaye noonu la ci saytaane di mere. Njagam suñu borom subhanahu wa taala dañoo wax ci alquran ne ragal leen yàlla te sàmm mbokk gi, ndax bu ëllëgee des na leen ko laaj, wattaqullaha allazi tasaaluuna bihi wal arham. Te lii leen la ci sàmm mbokk gi, ndax ni ko ki ma fekkoon muy wax sëñ Madun la yaakaar naa bu jug noo ko wala bàyyi si aw bala am na ko ci wax ci ñoom ñaar ne boo xoolee mag ña nan dëkkee woon xëy na léegi yombatut, ndax booba ñoom ñëpp ñoo bokk dëkk Xelkoom wala ci yeneen dëkk cosaan yi. Léegi nag ñu bari ña nga biir Tuubaa wala yeneen dëkk ba noppi xaw a soree lool, kenn ku nekk sa ittey bopp doy la sëkk ngir nga lijjanti ko rek soxla la, waxuma laa nga ciy bëgg a teg leneen. Kon lii ay posé la yoo xam ne bu dikkee nga mën cee jokk sa mbokk, man cee def lu baax loo bëgg a def. Te itam ñu bàyyi xel ne ak bokk ni ko ñu bari ci sama maas gi di gisee, dañ naan ak jot la, waaye du jot. Ni nga xam ne noonu la julli ware, donte julli moom ponk la ci lislaam, waaye ki waral julli, ki waral azaka ak yu ni mel, moo waral wala moo santaane ñu jokk mbokk gi, diggee ca itam, tëkku ca itam. Kon donte nekk ak sa ay wayjur sax wala say kilifa di wax lu jëm ci wàllu googu, ndax loo ci wax ñoo la ko gën a xam fopp. Waaye nag jataayu ay jullit, ay bokk, ay muriid dañuy baaxoo di fàttalante. Suñ boroom wax nañu ci alxuraan ne bu ëllëgee kat képp koo xam ne daana ko jokk moom mbokk gi, ci mujj gu rafet rek ci lay deexee, te itam ci lay dekkee. Waaye safaan ba itam, safaan ba rek, ki nga xam ne daka daan dagg dina am ñett yoo xam ne buy dekki moom lay àndal, yoo xam ne benn baaxu ca fii ci àdduna rawat na ëllëg. Mooy du dekkuwaale ay gët, du dekkuwaale aw làmmiñ, du dekkuwaale ay nopp yu muy déggee. Loolu nag musiba la. Fa hal asitumu in tawallaytumu an tufsidu fi l ardi wa tuqatti'u arxamakum ulaika alladina laanahum allahu fa asammahum wa ama absaarahum. Yàlla nañu ci yàlla musal. Waaye noonu la waxee wallazina yasiluuna ma amara allahu bi an yusala wa yaxshawna rabbahum wa yaxaafuuna suu al xisaabi, ba ayee jee nga xam ne da koo lëkkale ak julli ak fam ko tëjee muy ci mujj gu rafet, macha allahu taala. Kon yàlla nañu suñu borom gën a xiirtal ci ñu di ko dox di ko jokk. Te itam jamono toll na foofu ku mel ne Baye Cheikh Awa Balla mi wala ñeneen ñu mel ne ñoom, buñ ko dee dox ko wax, keneen koo xam ne amul gis-gis boobu day jàpp ne daa amul jot wala daa am lu mu def, daa amul liggéey wala daa amul jot rek.
Fekk du loolu, waaye day ndigal lu muy topp. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dane: taallamu min ansaabikum ma tasiluna bihi arhamakum. Na ngeen di jokk ci seenu mbokk luy tax ngeen mën koo, na ngeen di xam lu ci seenu mbokk luy tax ngeen mën koo jokk. Waxaat ne laa yadxulul jannata qaati'u rahim, du dugg àjjana mukk. Ñu ne ko kan? Mu ne kii dagg ak bokkam. Kon nag loolu yàlla nañ ci suñu borom musal ci dagg gi. Sunu sëriñ, Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu, kenn ku ne xam ne bi mu nekkee ci tumuranke gi, ñun ko mën a jàppe ci waxi wolof, ndax moom du tumuranke, waaye nag ci zahir si mu daan bind ay bataaxal, waaye bu daan bind bataaxal ku mel ne rakkam ja borom Daaru Muxti wala magam ja sëriñ Muhammadu moom soxna Jaara, sëñ Mamor Jaara, sëñ Mamurum soxna Jaara, wala ku ci mel ne sëriñ Mbàkke Buso, dafa mel ne la leen yàlla boole ci bokk, da ngay gis da koy def ci kaw bataaxal bi. Ibn maanaam baatu shaqiqa daana ko jëfandikoo ci Mamor Jaara, wala yem na xaali wa xaalati, wala yu demee noonu ci sëriñ Mbàkke Buso ila axirihi. Kon moom yaakaar naa ku xamoon loola, ku ko daan jëfandikoo la bu baax a baax. Kon nag day def defu bi suñu borom, te yàlla dafa def lu ne mën ngaa xëy am ci lu bees, waaye xëy am mbokk mu bees moom amul fenn. Xanaa kay mbokk ga da nga koy door a xam yow mu bees ci yow, waaye mbokk ga moom dafa jiitu sa judd. Te itam du loo xam ne yaa ci dugal sa bopp ba yaa ko tànnal sa bopp, yàlla la soob. Mën ngaa tànnal sa bopp diine, donte mën naa bañ a gën ci yow, mën ngaa tànnal sa bopp xarit, mën ngaa tànnal sa bopp laneen ak laneen, waaye ay bokk moom kenn du ko tànnal boppam. Fi ñuy tëjee ci wàllu googu rek dañu ñëw ci beneen posé, mooy dañoo yaakaar naa boobu man ak Baye Serigne mi ña nga woon ci jotaay ba ak ñeneen i kilifa, ñu ziyaara ji woon soxna Faati Basi, wajuru sëñ Ibrahim moom sëñ Murtada. Mu ne dañ ko mosoon a yónni Ndombil. Nee na sëriñ Basiiru Mbàkke moom sëriñ Tuubaa woolu ko, ne ko boo demee fan ngay dal, mu wax ko aw tur. Mu ne ko déedéet, bul dal foofu, dub sag ci nit mu dem ci dëkk bu mu xamut, bu mu ko xamewut, muy dalal ay xaritam, bàyyi ay di nuyu ji ay bokkam. Da ngay dalal sa mbokk dem nuyu ji sab xarit, moo dib sag. Loolu nag wax ju mat a jàpp la. Loolu nee na sëriñ Basiiru moo ko wax, loolu soxna Faati Basi moo ñu ko wax, ne sëriñ Basiiru moo ko waxoon. Kon daj loo xam ne ñoom dañ ko daan jëfandikoo bu baax a baax. Nun nag nan fexe ba li sunu maam yi di wax naan bu mag ñi demee mbokk yi jeex, nun nañ fexe ba loolu moom ñu bañ ko, nañ ci def suñu kem kàttan ba loolu du am. Kon nag jëmmi Silatu Rahim ci boppam nga xam ne li ko tax a jóg du dara lu dul, waaw dina ci ñëw, waaw li ko tax a jóg rek mooy boole askan wi. Kon nag ñu ngi leen gën a woowaat Baye Njaxat ñi nga xam ne yaa leen jiite ci liggéey bi, ñu gën a nga xam ne Mame Maleye Maram Gueye ay banqaas la ci nekkoon ci mag ñi nga xam ne ñu marqué seen jamono la. Te itam yaakaar naa di mag mu yàgg, ndax bu ma juumal wax nañ ne 1924 xaw ma yooyu la fiy jógee, nga xam ne boobaa léegi ba mu fi jógee léegi ëpp na 100 at. Kon yaakaar naa ci ñu yàgg la, ñu yàgg ña la. Te itam jaxasoog waa réew mi ci wet goo tànn, kon bànqaas la ci Silatu Rahim wala bànqaas la ci askanu Njaxate. Te Silatu Rahim li ko tax a jóg mooy jëmmi askanu Njaxate ci boppam, moo xam noo ci bokkee ak noo mën a sant, njagam am na lu la lëkkale yow ba ci sunu maam Omar Kaba nga xam ne moo meññi képp ku sant Jaxate ci Sénégal ci liñ xam. Kon dañuy gën a fetluwaat sunu woote ci yéen, donte yéen a ngi ci, waaye ñi nga xam ne xëy na déggaguñ ko, wala buñ ko déggee itam xëy na xamaguñ dëgg-dëgg mbir mi ne muy doxee, dara taxu koo jóg lu dul boole askan wi. Ndax itam jamono toll na fi foo xam ne ñi bokk ñëpp ñi ngi ànd, ñi nga xam ne ñuy def lu jubadi sax léegi ñu ngi jiima lëkkaloo di xool nañuy tëral seen programme ba bu guddee ñoo xam nan la ñuy def ba mën a réussite. Borom saret mbaam yi sax ñi ngi ànd. Xew ma nag liggéey boobu, waaye dem aw waxin la rek, damay misaal. Kon ñi nga xam ne yàlla dañoo boole koo xam ne tànnu ma ne boole maag Baye Njaxat ñu bokk ak aw askan, déedéet, yàlla mi ko soob la soob. Kon sëñ Seexuna Jaxate ci kàddoom la ñuy waxee. Baye Njaxat, yow mi nga xam ne sunu kilifa nga di sunu maam, bokkaat ci liggéey bi jiite ko, kon noo ngi jaara ci yow nga soññil ñu sëti Mame Maleye Maram Gueye, ku ko man nga ñëw adheru ci Silatu Rahim, xam ne dara taxu koo jóg lu dul boole bokk gi. Teewul nag nga xam ne lii ngeen di doxal day continuer, ndax du ci yàq dara, da koy gën a dooleel. Saa yu ngeen teew te maanaam xewlee lu mel nii baal mu xewee Touba, Silatu Rahim ñëw indi participation ci jëmmam, ci loxoom, ci lu ne. Naka noonu yéen ñi itam Silatu Rahim bu amee ndaje moo xam ne ñëpp la ñeel, kenn ku nekk bu ko yàlla dogalee sa teewaay man a nekk nga mën caa teew, loolu askan wi gën a booloo, loolu yaakaar naa lu am solo lay doon. Bu loolu jàllee itam dafa ne bokk yi ñu ngi wax ne ñu indi leen baytu Sëriñ Mbay Jaxate, donte ñun tamit doon na nab nabi ba yokk ci yeneen ñaari bayit.
Ndax dañoo gis ne sëñ Bay Jaxate tudd na fukki penc ak ñeent, waaye des na yeneen yu mu tuddoon te nga xamoon ko ne ci la bokk. Ndax dañoo wax ne bay dina manqué jële woon ci rahmatullahi alayhi alhaaji sëriñ Jaxate, mu jële woon ko ci waajuram di sëriñ Seex Jaxate, ci la ko jële woon. Dañoo wax ne dafa dem dajeeg menn mbokk, mu ne ko yow naka nga bokk ci as njaxate, ci askanu njaxate? Au lieu que mu naan ko maa dëkk Mbakol ak maa ngi dëkk Kër Makalaak wala fenn ci dëkk yi, waaye da koo tënkal lépp rek nga xam ne foo ca jàpp foofa lay doon. Maa dëkk kéeri wo mewndoog ci de Makka ndemeen, xel kom waxay miri naa gor moom nga bay sa areen. Maa dëkk kéeri wo mewndoog ci de Makka ndemeen, xel kom waxay miri naa gor moom nga bay sa areen. Ak ay nu man jekki penc ak daarakal makala, njaxata njéere ca njàmbur foo ma làmb fala. Ñaari bayit yooyu mooy bayti sëñ Bay Jaxate, man maa ci yokkoon lii. Kër baaba ndombil waxaaxaam ndela mag li ko wër, mbukkee ki njaasaan wa palmeew fépp mooy sunu kër. Njaxate guy xuri ak guy suux ak it yu ni mel, amaana des na yeneen daa jafe lool di matal. Fi ma ne njaxate guy xuri wa xaaxaam, maam njaxate xaaxaam laa jublu, ndax boo nee njaxate xaaxaam bayit bi day dëng. Mbukkee ki njaasaan moom fi ñuy wax njaxate mbukki nga xam ne Amar mbukki bu alsaan ko moom moo ko sanc. Ndax bayit yooyu damay gis ne dëkk yooyu ñëwutoon ak njaxate guy ak njaxate xuri ñëwutoon ci dëkk yi, te yooyu ci la bokk, moo taxoon ma ñu mottali ko. Bu ko defee nag waaw ñu répété ko. Maa dëkk kéeri, kéeri mooy dëkku Baay Sëriñ mais nga xam ne maam Lamine Jey na ba Ngom moo ko sanc, bokk ak alsaan ko ma sëgg jey benn baay. Way mewndoog ciide mewndu yaakaar naa ñu bari xam nañ ko, ku ñuy wax Masata Baaba moo ko sanc. Maa dëkk kéeri wa mewndoog ciide Makka ndemeen, ciide ku ñu wax ay miiru jey na ba Ngom bokk ak Lamine jey na ba Ngom ndey ak baay moo ko sanc. Nga xam ne kon kéeri ak ciide ñoo bokk ndey ak baay, ndax ñaari dëkk yi ki leen sanc ñoo bokk lépp. Kon ñoom ak mewndu, ndax mewndu moom ki ko sanc boo tàmbalee ci Omar Kaba numéro 7 lay taxawee, kon yëggut. Maa dëkk kéeri wa mewndoog ciide Makka ndemeen, Makka googu moom lañu doon wax rujul, nga xam ne Moussa Fari Mata Jang moo ko sancoon, ci dëkk yu yàgg yi la. Rujul mooy dëkk bu njëkk ba nga xam ne kon te Moussa Fari Mata Jang mooy doomi Omar Kaba. Kon rujul daanaka boo ko doon xayma 600 atam ëppal na moom dëkk boobu. Waaye nag bi mu demee ba ràpp sanc mujj boobu yëggul lool, ndax sëñ Mor Xari Touré mook sëñ Touba jamononte nañ. Kon loolu du lu yàgg lool lool. Bu ma nee lu yàgg nag xëy na boo nee sëñ Touba ñii niñ koy déggee, waaye bu ma nee yëggut boo ko màndaxeeg dëkk yooyu la xam ne dañ koy màggee lu mat 400 at, kon da nga naan yëggut. Mooy Makka Mor Xari, waaye dëgg-dëgg Moussa Fari Madiang moo ko sancoon, tudde ko rujul. Mu demoon baraaf ba kenn nekkatu fa, mu yeesalaat ko tudde ko Makka, ñu naan Makka ak Mor Xari. Kon bu nee maa dëkk kéeri benn ci penc njaxate la, wa meewndoog ciide benn la ci ñaarangoog Makka ndemeen maam Yéri Jay na ba Ngom moo ko sanc. Kon tudd naa fi ñetti dëkk yoo xam ne ñi leen sanc ñoo bokk ndey ak baay, muy kéeri Lamin Jay na ba Ngom moo ko sanc, ciide ay miiru Jay na ba Ngom moo ko sanc, ndemeen Yéri Jay na ba Ngom. Kon ñetti ñoo bokk ndey ak baay. Ñoom nag am nañ mag jun bokkal baay te bokkuñ ndey, ñu koy wax Alsaan Kumbam Sëggi Jéey. Sànq bi may sànq rek tey ku ñu wax sëñ Baara Jax dama avocat di ma laaj Alsaan Kumbam Sëggi Jéey, Sëggi Jéey gi lu ko waral. Man nag Alsaan Kumba yaayam Fall la sant, Kumba Fall la tudd, Alsaan Kumba Fall. Waaye Kumba Fall moom la yaayam tudd Sëggi Jéey, di mbokkum lat sukaabe Ngoone Jéey. Ñu naan Alsaan Kumbam Sëggi Jéey. Xam nga sama maas ñoo taay naan Alsaan Kumba Sëggi Jéey, waaye Kumbam maam Kumba doomi Sëggi Jéey. Sëggi Jéey la yaay moo jur Kumba Fall. Kumba Fall moom nag lañ joxoon yëri tàkku caam, mu am ci jenn doom ñu koy wax Alsaan Kumba. Waaye Kumba Fall la sant, santu Jéey, yaay Kumba moo sant Jéey. Kon wax naa ndemeen xel koom Alsaan Kumbam Sëggi Jéey moo ko sanc ci sanc bu njëkk ba. Ginnaaw bi la fa dëxal jenn doom ku ñuy wax Birama Xëri Njaay. Yeneen ci ay doom it nekkoon nañ fa. Nekk noonu gor moom xam naa na koy bàyyi ak Cheikh Balla moom taxul ma am ca xam-xam. Ay numaan moom yëggut, ndax maam Xaadi ma Jaxate kala moo ko sanc. Bu ma ne yëggut it comme ni ma ko waxee sànq rek, ndax maam Xaadi yëggut. Koo xam daal sa 200 at boo ko doon xayma kii wut loolu moom laa jublu ci yëggut, waaye jublu ma ci nag comme day démb ak bërki démb. Ci boo ko méngaleeg ci dëkk yële nga xam ne ñoo koy mag fopp. Nekk noonu daara nag dafa am daar yu baree bari. Dafa am daara goo xam ne maa Omar Kaba ci boppam moom lañ ko daggaloon. Daara googu nag moom ak ci dëkk njaxate yëpp mu ngi ci boori Sagata. Waaw, Kër Makala ku ñuy wax Makala xuma moo ko sañ, ñu wax Makala. Makala nag Muudu Jaxate la tudd, yaayam tudd Kala Xumma. Comme ni wolof di mën a dagge aw tur léeg-léeg ngir xam nga taay laa koy tudde makalaak ma aram ak yu demee noonu. Waaye Muudu Jaxate moom kala xumma moo sañ ci dëkk boobu ñu tudde ko kër Makala. Njaka naka noonu njaxate xaaxaam, njaxate njéeri, njaxate ndelam, ñett yooyu te ñoo bokk leen sañ ci jënn jëm moo leen sañ ci ñu koy wax Xaadi Omar Soxna Mbakke. Yooyu nag ñu ngi ci Njàmbur, moo ci région bu Louga la féete, moom nekkul Mbaakol gi ci Kajoor, féetewul Kajoor. Foofu nag ay tooli arab la kaan def ak ay fu muy kii ngir mën a faa jaamu yàllaam, maam fu muy liggéeyee. Waaye moom cosaanam mooy Mirina Asta, ndax baayam moo ko sanc mooy Njàmbe Baaba. Naka noonu kër baaba it baaba Xëri Njaay dafaa nekkoon, ginnaaw bi mu gental ko ñëw sañ ci Ndombil. Naka noonu mbukki itam doom ki ko sanc doom la ci Alsaan ko moom sa gijéey, mooy Alsaan ko moom sa gijéey, mooy Omar bu mbukki. Waaw, bu ko defee kii boo ko doon teqale xëy na benn par benn mën naa jël temps bu bare bari, waaye noonu la demee. Xëy na li ñuy fàttaliwaat rek nga xam ne maasu Baye Cheikh Awa Balla gi xëy na loolu léeg rek dinañ ci def ab takk-takk, mooy maam Malay Maram Gueye, Maram Gueye mi ko jur, nga xam ne moo ko soxna Mati Gueye muy wajur sëñ Abdoulahi Diané, ñoo bokk lépp. Seen yaay tudd soxna Fakumba Silla, di doom ku ñuy wax Ndumbe Jaxate. Nga xam ne foofu sëñ Malay Maram Gueye ki jur yaayam, maami yaayam daal dafa bokkaat ci askanu Jaxate. Foofu it xel koom la, ndax Xaadi May sa Jaxate moo ko jur, moo jur Ndumba Jaxate moomu, mu jur Fakumba Silla ci la Daramaan, mu jur Maram Gueye, Maram Gueye jur sëriñ Malay Maram Gueye. Léegi nag Malay Maram Gueye googu wet googu nag day taxaw numéro 11, foofu moom dafay xaw a sori, day taxaw numéro 11. Wetu woy juróom bu góor nag muy Maam Moussa mu ndaw, mu taxaw numéro 9. Bu ko defee nag kon yaakaar naa li ci des lépp nag ñii fi nekk ñoom Baye Cheikh Awa Balla yaakaar naa ñoo ma ko gën a xam. Kon daal fi may mujjewaat kàddu gi mooy di woote waat ngir ñun ñëpp ñu gën a àndandoo liggéey bi, ndax genn mbokk gi la. Dëkk yee sore rek, kee dëkk fee, kee dëkk fee, kee cosaanoo fee, kee cosaanoo, waaye ñun ñëpp boo ñu dàqee man naan waxuma sax Omar Ka, waaye Alsaan ko moom sëgg ñu bari ci noonu daanaka ci jotaay bi dañ fay daje. Maa ngi jéglu baax ci kàddu gi ndax waajuluñ ko woon, fii lañ ñu ko waxee. In uridu illa al islaha mastataatu wa ma tawfiqi illa billah. Wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf Cheikh Abdou Lahad, jërëjëf, ñu ngi rafetlu kàddu yi, am na solo la. Li ëppoon naa bañ a wax ndax fi mu ne ñu jox sëñ Mouhamed Jaxate.
Ngi jégalu, xam naa sax war ma woon a wax, waaye li ma tax a bëgg a wax jot ay kàddu mooy waa Silatu Rahim gi nga xam ne ñooy reeni njaxate, ndax ku ne xam ne mën lay Maram Gueye ci Amar Kaba la bokk. Amar Kaba mooy reeni njaxate, ñi ñoo fi nekkal Amar Kaba, ndax silatu bi nga xam ñoo ko jiite, silatu bi njaxate yëpp ñu ci biir, silatu bi nga xam ñoo ko jiite, waa njaxate gépp ngi ci biir. Mën lay Maram Gueye mii ak njabootam ñu ngi ci biir, te ñoom ñoo jiite liggéey boobu ay at at mën nañu teew fii làmb seen pas joxe seenu ñaq. Kon nag soññee baa ngoogu ci liggéey bi ñuy woote, ñun ñi nga xëyee noo soso ci mën ak fu waaye ma sos njaxate na nga fexe ba dugal sa loxo, nañ ci soññ ñëpp, na ci ñëpp adré wu jéem ci ànd ak ñoom, ndax Sëñ Muntaxa mi nga xëy mooy suñu yaakaar bi Sëñ Tuubaa kat mi ngi ci biir ak mbàkk mbàkk yi baree bari, ndax ku ne xam ne Sëñ Muntaxa waa njaxate ko meññi, te fu mu toll mi ngi koy soññee. Kon nag ñi ko taxaw ñi ngi nii mu sëkk ay ndaw, mos ñoo ko jiite mukk ba dara yàqu ci. At mu ne ñu ñëw tee fii, kon nag ginnaaw ñu teew nañ fii daaw daaw jëg, at ma ñëw fi teew jot na wañe na aw yoon. Nan fexe ba léegi bu ñu wootee ñun ñëpp nañ ma ànd teew, kenn ko joxe sa cotisation ci liggéey bi ñu woote. Jërë ngeen jëf.
بسم الله الرحمن الرحيم. عم يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون. كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون. ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا. وخلقناكم أزواجا وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا وبنينا فوقكم سبعا شدادا وجعلنا سراجا وهاجا وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا لنخرج به حبا ونباتا وجنات ألفافا. إن يوم الفصل كان ميقاتا. يوم ينفخ في الصور فتاتون أفواجا. وفتحت السماء فكانت أبوابا. وسيرت الجبال فكانت سرابا. إن جهنم كانت مرصادا للطاغين مآبا. لابثين فيها أحقابا. لا يذوقون فيها بردا ولا شرابا إلا حميما وغساقا جزاء وفاقا. إنهم كانوا لا يرجون حسابا. وكذبوا بآياتنا كذابا. وكل شيء أحصيناه كتابا. فذوقوا فلن نزيدكم إلا عذابا. صدق الله العظيم.
Jazakallahu xayran sëñ Mouhamed Jaxate. Yal na la Yàlla def mag, yal na la alxuraan teral. Kon boog ñu jox kàddu gi sëriñ Ibrahima Khalil mu àggale li des ci waxtaan wi. Asalaamaaleykum.
Rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñoo ngi yëkkati kàddu yu ndigal yu jóge ci sunu sang Cheikh Ibrahima Khalil ibnu Maam Thierno Ibrahima ibnu Cheikh Awa Balla ibnu borom Daaru Muxti, muy wax ni ginnaaw ba mu sant Yàlla julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mi ngi sant waay juróom bu baax wi nga xam ni moo ko boole ak i mbokkam, jox ko ndigalul mu ñëw fii ci kër maamam gi, wane ni moo ngi yéen a bokk mbokk ci deret.
Waaye sëñ Ibrahima nee na ginnaaw loolu moom mi ngi leen di sant ci ginnaaw bi ngeen mbokkeek moom ba noppi, ngeen làq mbokk gi indi bokk gi. Muy ñaar yoo xam ne ñu bari xàmmewuñ ko, muy ak mbokk ak bokk. Ak mbokk deret la, waaye ak bokk pas-pas la. Te maamam ju baax ja Cheikh Ibrahim borom Daarul Muxti, ku ko gën a mbokk ak sëñ Tuba amut, waaye bokk gi la jëloon réere la ko mbokk gi. Maam Thierno buñ dee wax ku gën a gëm Sëriñ Tuba, ku gën a bëgg si Amadou Bamba Xaadim Rasul ci kaw suuf mooy Cheikh Ibrahima Fati. Ci loo xam ne Sëriñ Tuba bind na ko leetar wax ko ni ko yow dañ laa rendi ci paaka bëgg ma. Sëriñ Tuba bi sunu borom dogalee mu am ay convocation ci gouverneur général, menn maam Thierno la yónni Ndar mu war ko wuutu ci gouverneur ci ay tontonte. Ñu tënk rek ndax waxtu timis waa ngi bëgg a dugg si. Bi nga xamee ni mi ngi demit ci xat-xat yooyu mu nekkoon, maam Thierno képp la woo di ko fii ma nekkoon ñu fitnaal ma ba jëli ma fi, fitna jooju bàyyee naa la ko, maa ngi dem. Bi suñ borom dogalee sëriñ bi dem ci tukki biit, yàlla ak dogalum ñëw ak tawat ju metti ba sëñ Abdou Yadaali moom sëñ bi dem, soxna Bintu ab jigéenam tawat, Cheikh Mamadou Amin Baara moom Cheikh Amadou Bamba Xaadim Rasul tawat. Pour wan leen ni benn taalibe bu mu fi ñëw wane fi taalibe ba foog ne da ko leble da koy fay si. Borom daaru mu ëpp taalibe ñëpp. Wax nañ ne dafa ñaan boromam ni ko njabootuk sëñ Touba gii bu ci kenn naree manqué nag ma jël, wala nga jël soxna Faati Issa Diop, wala nga jël Cheikh Modou Awa Balla, loolu ak taalibe mënu koo dab ba di ko raw. Kon buñ gis ni rek ñoom dañuy ñëw di nërëm nërëm ci seen kanam, ñu jàpp ne dañoo ñàkk fayda wala dañoo amut fun jëm, dañuy jéem a fay bor. Borom daaru ak taalibe moo ko ëppale ku yàlla bind. Ba muy ànd ak Serigne Touba di ko liggéeyal kenn xamu ko. Moo tax sëñ Moussa Ka ku am fulla la, dañu ko yaa njëkk a sukk njëkk a mujj a jóg ci baatin. Sëñ Touba bu dee ndab la yaa ci njëkk a sukk mujj a jóg ci baatin. Daal di lii ma wax nag kun fa yokkoo noo ko dogal moo leen gën. Borom daaru dàqew te kenn ci sëñ Touba. Moom rek la Cheikh Ahmadou Bamba wax ni Ibrahima la si lam yu xaalif ni fi cheikhrihi wala fi kibaar yi, waaye lam yu faarix nii dara yomb ci. Mus la tàggoog man, mus la wuteeg man. Kon taalibeeg borom daaru googee moom la suuxat ci maamam ju sell ci Cheikh Awa Balla mu doon ko dund ba mu agsi ci maam Thierno. Ñii xamuñu di xeeb kenn, duñ xeeb mbokk, duñ xeeb ab taalibe. Ñoom bu ñuy ànd ak yow ak taalibe la ñuy ànd ak yow. Moo tax ku munta ànd ak ñoom na nga seet sa bopp. Sëñ Ibrahima nee na mi ngi sant mbokkam yi ci ndigal, di leen wax ni ngeen santale ko waajuram, ndax nii mu def sëñ bi am na fu mu ne de. Sëriñ maam Thierno moom mi am na fu mu xaj, ay magam sëñ Sidi këram gee sëñ Ibrahima xaj na fa, su fa toogoon kenn du ko génnal. Cheikh Moustapha Mbacke mi këram gee xaj na fa, mënoon na faa toog kenn du ko génnal, am na mbooloo mu ko fa fekk, waaye nawloo leen moo tax ci ndigalul baayam mu bàyyi lépp ñëw féete seeg yéen. Waaye nag léeg-léegi mbir dalay jige ba doo ko xam, waaye sëñ Ibrahima mii ay atam néew na, waaye ak am jom, barke sëñ Tuubaa dañ ko nawloo. Man mii wax ak yéen sama ñaareelu doom baayam laa ko tudde ci ndigalam, waaye moom laa ko jébbal, te booba mi ngi doog a jóge ca daara ji wàcc. Kon lii du ay folklore, kii day jàmbaar, na ngeen ko xam. Xale la ci ay at, waaye wallahi la sim ñim bokkal bàyyi ñëpp bàyyi nañ ko xel. Bala ngeen ko woon a xam kër gi tey sun borom def tawfeex ba ngeen defar ko, da ngeen fa gis mbooloo mu leen jaaxal. Ndax koo xam ne ay tool képp boo fa dajeeg say mag ñëpp yow la di dalal, suñ la fekk see ci kër mu gën a yaatu. Sëñ Ibrahima dënn bee yaatu, muy ku defaru nag ci jukko, donte aw askan ñëw ci kenn, waaye jukkoom la ko nit ñu toppee. Ndax Sëriñ Tuubaa li muy tedd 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 bi mu dikkee dani lépp luy lor nañ ma ko bàyyi, lépp luy njariñ jël leen. Loolu koo ko àndeel mu topp la. Sëñ Tuubaa xeexloowul kenn. Kere bañ koy jël si mënoon naa bàyyi tubaab yi dikk Mbàkke Bari, tubaab murid yi xeex ak ñoom bañ gaañante mu doog a dem, waaye pour mu sedd da leen a sax bàyyee Mbàkke Bari dem jolo ci nun koy jeewal tasu faak ñoom wan ni leen dara du am. Kere ba muy demit wax na rakkam ja maam Thierno ni ko na nga dalal sa xel, ndax man sama ñibbisi moo ma gën a wóor sama dem. Kon na ngeen xam ne borom daaru li mu am mbokk mayu ko ko ak bokk moo ko ko may. Borom daaru njëkk a jébbalu ci Serigne Touba. Li may wax nag ma nga xewoon ci Ceen Jolof, rootam soxna Jaarama ak soxna Faati Isa Diop. Serigne Touba ci kattanu yàlla mu bëgg a xamal soxna Faati Isa mbiram, seen poli ba takkoon dagg, fekk mi ngi bootu ci ginnaaw Sëñ Touba soxna Jaara ci saayir.
Mu yëglu ni ko kii nga àndal ba ma nee làq mbootum Yàlla mën naa leen di dimbale. Soxna Jaara ne ko mën naa làq mbootum Yàlla ndax sa baay rek la gëm te ku sell la. Mu ni ko tekki ma ci sayir. Soxna Jaara tekki ko, mu ñëw ba toll teen bi yoor loxoom. Wax nañ ne baag ba du yoon Sëriñ Tuubaa da ko génne waale ci loxoom. Ba mu génnee soxna Faati dañu ko tewet naan ci ba munta naan, mu xëppoo ko daal ni soxna Jaara bala nga koo takkaat nag may ma ma jaayanteeg moom. Kon bu ñuy wax njëkk a jébbalu borom daaru dikkul foofa. Moom ba waa juróom di jébbalu boobu feeñagul. Bi mu dikkeet mbooleem loo dégg ab taalibe bi di ko defal sëñ Tuubaa, Ceerno ku ko njëkk a defal gën ko ko rafetle. Ndax li maam Ceerno bokk ak sëñ Tuubaa kenn bokk koog moom, te nam ko bëggee kenn jigewu ko. Kon ñii ak taalibe rek lan mën a ànde kenn, waaye mun noo ànde kenn xeeb, duñ xeeb kenn. Waaye nag cër bii leen Yàlla jox, Yàlla na ngeen ko xam. Ab sag la bu rëy, bu leen ko jàppe rek mbokk gi. Na ngeen xam ne ndaw la ci saayir, waaye wallahi ñi bokkal maam Ceerno ñëpp ko bàyyi xel. Donga yii tërbiyewoo ci daara ji ñëpp ko bëgg. Ma sëñ Ibrahima mii li may wax du ma ci am bàkkaar ndax rafet na waaye dëgg la. Kon maa ngi soññi mbokkam yi nanu gën a góorgóorlu ci barab bii, fexe ba defar ko, taaral ko, ndax seenub sag lay doon. Da ngeen fi gis njabootu maam Cerno gépp, da ngeen fi gis ku njabootu ci maam Cerno ci saayir, ñëpp dinañ fi daje. Mooy taalibe maam Cerno bi njëkk a jébbul ci moom.
1951 la ànd nag moom.
Nee na 1951 la ànd nag maam Cerno, Alaaji maam Cerno.
Fu mu jàng ci xam-xam noo ko ànd.
Nee na fu mu mës a jàng ji xam-xam moom mii la àndal.
Fu mu mas a dëkk noo ko ànd.
Nee na fu mu mës a dëkkit moom mii la àndal.
Kon bu ngeen ma gisee fii.
Nee na kon bu ngeen ko gisee fii fi kanamam.
Naw ko ab yaram.
Nee na naw sëñ Ibrahima ab yaram.
Ak taalibeem.
Akuk taalibeem.
Moo tax ma toog fii.
Nee na moo tax mu ñëw toog fii ci kanamam.
Koy sant di ko ñaanal.
Baye Moussa nee na mi ngi sant sëñ Ibrahima te di ko ñaanal.
Waaw, di ko ñaan fan gudd waay.
Nee na mi ngi koy ñaanal fan wu gudd wa ànd ak wér-gi-yaram.
Seere soos rek laa ci doon.
Nee na Baye Moussa nee na kon wax day tungam seere. Man mii doon wax am naa 50 at li may doon doon gone. Baye Moussa mii mat na ma bàyyi, kon du gone. Ba muy ànd ak Alaaji Maam Cerno kon booba ñun ñii feeñagun jamono, kon loolu yàgg na. Waaye pour wan ni leen sëriñ bi ànd am jenn doom jum am juy xeebaate amut, ndax ñëpp ci jukkoom la leen yar. Te Seex Awa Balla ko yar, Seex Awa Balla Sëriñ Tubaa ko yar, jukkoy Sëriñ Tubaa rek la yoroon. Seex Awa Balla kum musa yilif maanaam teg na la foo xam ni mënu ko romb ak njabootam. Alaaji Maam Cerno noonu la def. Comme yar def na ci loo xam ne boo ko yàqut doo ñee kenn. Comme njéem ñun ñi mu yar ñoo mën a ne foofu ay doomam waxaale wuñ leen. Waaye daal li ma bëgg a wax xajul ci jotaay bi, waaye maa ngi leen di dénk jëmm ji, bu leen ko jàppe mukk mbokk gi, na ngeen ko jàppee taalibe gi, ndax moom wallahi du woo kenn ci ak yëkkati ko, comme woo ci ak taalibe rek la lay woo. Kon xam naa lu ëpp lii mën naa ko wax, waaye jotaay bee ko may wut. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Moom lu ko soob lay def ci ab murid.
Huwa allazi yafalu ma yuridu
doona lasi yuriduhu al muridu.
Wa huwa hayyun samadun wa baaxi subhanahu soo kanafin wa waaxi.
يسر لي ميسر الحسير ما اختاره لي بلا مسير.
Sant sama kilifa yi rek, ñoom lay sant.